Jëf, man it sopp naa leen, waaye jaruta yéeg di yëgal cofeel gi. Bëgg naa leen. Lii live la, 2 heures de temps la, li ci des léegi 50 minutes la. Indi ay questions yu pertinent, indi ay laajte ma tontu, moo gën a am solo. Luy sa numéro, gëj na laa gis ak yow laay topp ak sa njaxas bi rafet naag, danga boo danga jantal, loolu yëpp xam naa ko. Yéen ñi ma nopp maa leen raw, yéen ñi ma bëgg maa leen raw, waaye dama bëgg rek ngeen may ma live bi muy gaaw quoi, parce que dafa am ñoo xam ne duñ may mën a jot. Léegi live bi soo gisee du may mën a yëg, bëgg a yëgal nit, mooy benn bruit bi dafay bëri. Ñaareel ba, nit day def demande ba ci kaw naan looy waxtaanee, sëñ bi danga maa neex, man de def ma dara, dama laa bëgg rek, yow daal sopp neen la. Loolu demul. Lii minute la, man bu jotee damay wàcc dem. Minute yi neen ko sakkanal ci kiy seetaan, du réccu lu tax mu ñëw fi. Amuloo dara loo wax, danga cofeel rek la, bind ko ci ron rek. Beneen bi, man dama leen respecté ba sañse lu rafet, sol sumay verre yu cher, toog ngeen la. Waaye sooy dugg live, demal nga nekk fu amul bruit, nga respecté ña lay déglu, def demande, wax farata, mu jeex, nga wàcc. Loolu is very important. Waaye da ngay toog ci biir bruit, def demande, sa fàtte ko, xay jël neen ma di sëñ bi, man de ni ma la bëggee. Loolu du respecté sa bopp, du respecté ki nga ne moom nga bëgg, du respecté ñi ci suuf. Waaw, su ma wax nag neexut, waaye dëgg la. 2 waxtu kuy dem toog connecté ko ni internet chéré ngay seetaan, dafa war a doon 2 waxtu yu neex yu am solo yooyu jëlee éducation. Su ngeen di def demande, bu leen nekk fu bari bruit, concentré leen, am leen lu ngeen war a wax. Su ngeen ko amee ngeen ñëw, su ngeen ko amul ngeen toog xaar. Su may modérateur, santuma kenn jëlal ma, bugguma it kenn jëlal ma, man mën naa jëlal suma bopp. Leer na di? Ok, su leeree rek baax na. Ñaaloo naa ko def.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ziar bu baax.
Delloo ziar.
Amoon benn question rek.
Waaw.
Waaw, ma doon laaj. Comme par exemple li ñuy comme góor su amee ñaari soxna, daf leen war a tolloole si côté bépp daal, si jox-jox, si maanaam lépp lu muy séddale mu yemalee nag yu demee noonu.
Waaw.
Mais ma am comme cas bu particulier boo xamante ne mën naa ni comme par exemple ku góor ki du ko defee noonu, mais day def comme par exemple ku si am soxla rek ne ko lii laa bëgg, mu nekk ci li nga soxla, mais pas mu koy tollale comme niñ koy waxee. Loolu laa bëggoon xam exact, maanaam lu si yamale ñu tolloo côte à côte, affaire yooyu noonu.
Yow.
Mais si lim Ah.
Ah. Non, ah, baal ma.
Ma ne ñu ni comme par exemple soo yoree ñaari soxna.
Si, non, comprendre naa, leer na, dama foogoon.
Comprendre nga question bi, mais waaw, léegi le problème année que maanaam ki mu concerné moom day def comme su ko aawa bi ñaanee temps mu jox ko lool noonu, su ñaareel bi amee soxla demee noonu mu defee ko noonu, mais comme nañu waxee égalité bi respecté wu ko noonu daal genre.
Ok.
Foofu laay waxee.
Kiis yi may joxe, est-ce que utal nga ci sa doom ji?
Comprendre ma.
Kiis yi may joxe, est-ce que utal nga ci sa doom ji?
Déedéet, déedéet, wutalaguma ko si.
Wàcca. Ndeysaan, maa ngi koy gërëm. Yal na Yàlla màggal sa doom, defal ko jàmm, may ko barke. Maanaam lislaam dégg-dégg la laaj, nekkut ni nga ko déggee rekk la. Suñu waxee tollale, tollale weesuwul. Xam nga tollale mënul nekk, equality mënul nekk, equity moo am. Tey buñ doon seetaan dara, ma bëgg nga gis nga gàtt, ma tegal la benn siis, ma ne non, dama war a tollale sumay doom. Siis bi ma la tegal, njool bi mooy gis, waaye yow doo gis. Tollale mënul am, yemale moo mën a am. Léegi jëkkër ji kay màndu weesuwul bu aawa bi laajee 10 000, 10 000 lay soxlaam nga may ko ko. Siit bi laajte 5000, 5000 lay soxlaam nga may ko ko. Loolooy tollale dëgg nag, loolooy lislaam. Parce que ñaari jabar lañ neen dem ci kaw lal bi, Jigéen ji moom benn daanu doy na ko, 5 minutes mu daanu. Këlee 40 minutes moo koy daane, ñaari daanu la bëgg. Waaw, boo leen war a tollale, 40 minutes ngay jox kii lor ko, wala 5 minutes ngay jox kii lor ko. Kon there can be equality but there can be equity. Tollale mënul nekk waaye yemale mën na nekk. Loolooy lislaam, loolooy lislaam. Kon jëkkër ji la mu nekkee lu baax la, la muy def noonu la ko war a defee. Léegi nag dama xamul ban jabar moo ci am problème. Kii laaj lu bari moo am problème wala kii laaj lu tuuti? Kii laaj lu bari warul am problème parce que lam soxla la laajte. Kii laajte lu tuuti warul am problème parce que lam soxla la laajte. Dinaa ko comprendre nag psychologiquement, jigéen dafay fiir. Di nga laaj benn 10 000, sa xarit sa wujj laaj oto, ñu jox ko oto, nga jàpp ne den la ko gën a rek. Moom moo bëgg oto, laajte oto. Yow laajal li nga bëgg. Te jëkkër jooju jëkkër ju baax la, Yàlla na ko Yàlla fay. Gisuma daal fu mu defee faute, wax dëgg Yàlla. Waaw, si ni ma déggee question bi. You see, lii laa doon wax. Respecté leen nit ñi. Bu ngeen di def demande nekk fa amul bruit, ma jël ko muy sonnal noppi nit ñi. Xam nga lii te soo waxee ñu ne da nga ñàkk kersa. Sëñ bi moom dafa mën a rusloo nit, waaye yaa ngi seetaan nit ki wax na la ba mu leer nga digg ko def lu la neex. Suñ la ko waxee ñu ne nit ki dafa ñàkk kersa, dëgg la dama ñàkk kersa, waaye yow da nga ñàkk, yow da nga mbaame mbaamu xaraam nga. Loolu baaxul. Waaye ah, góor ñi génne leen seen demande yi s'il te plaît. Live bi góor du fi dugg. Góor ñi ngeen baal ma, fii góor du fi dugg. Da ngeen di dem wala ngeen toog ci suuf di tapoter si kaw mu neex leen. Ah, bu leen neexul ngeen génn ndànk dem.
Cheikh Ahmed, nakam?
Maa ngi fine, how about you?
Thank you. Ma ne dama la bëgg a laajte, góor boo xamante ne dang dee am threaten sa jabar ne dama lay rey, lan la war a def?
Yow la ñuy traité wala sa xarit?
Suma xarit la ñoo threaten, naan ko dama lay rey, di enu ay paaka ne daf koy jam.
Léegi su enoo paaka, what happened?
Ah, nit ñaa ko lifin, nit ñaa ko lii naka la tuddaati, nit ñee leen separate, mu ne foog mu rey ko daal.
Ok, moom nag ku dégg anglais la ndeysaan. Nee na ko how about you, mu ne ma thank you. Loolu ku déggut anglais mënoo ko. Xadi Sow nag yow ku sew nga, maa ngi la gis ngay ree. Am nañu mbiita mbaañ ne dañuy ree te xamuñ sa erreur bi nekk. Si amee na nga def, I'm fine, how about you? Thank you. Lady J, to answer your question, nga ne you have a friend koo xam ne jëkkëram daf koy traité di naan ko dama lay rey, di téye paaka. Ñett rek moo mën a am. Mu am problème ci bopp bi, wala mu doon narcissiste bu koy tiital, wala mu doon ko agressif naturellement. Ki am problème ci bopp den koy faj, kenn du sëy ak moom. Narcissiste den koy moytu, kenn du nekk ak moom. Moo lay rey ba pare dëj la jàll nit ñi. Ki nga xam ne dafa agressif it wóorut. Waxal sa xarit bi na daw ca ba muy ami tànk, te bu mu daw yem ci de, na ko yóbbu police, na dem koot, na taxaw ci lim war a taxaw, parce que jigéen dafa néew doole, te jigéen fa muy tooñee doo ko xam, fa ngay juumee doo ko xam. Te koo xam ne saa yu meree xalaatut waxtaan, xalaatut raay, xalaatut neexle, di wos te wos mooy mbéj mbéjaat sax xalaatut ko, moom paaka lay jël rendi lay xalaat. Képp ku mus a nekk ak nit mu rey la, yàgg na laa wax dama lay rey. Maanaam olof moom miin dama lay rey di ko def caaxaan, dinaa la rey, dinaa la rey, dama lay rey, dama lay rey, tuut ma rey la. Koo fi gis mu rey nit yàgg naa wax dafay rey lu ci bari.
Parce que rey nit ci xol lay nekk. Su dul loolu, accident rek a mën a tax nga rey nit. Waaye reykati nit dëgg da daan wax dama lay rey, dama lay jamat jamat, di ko waxtaanee. Gis nga, xol bi mooy communiquer, làmmiñ duy wax. Xol bi mooy jàpp rey nit, mu koy waxantoo: dinaa la rey, man dinaa musa rey nit, dama lay rey da. Loolu du caaxaan. Na tas sëy bi, na tàqalikoog waa ji, na dem ci tribunal. Loolu laa koy diggala. Bu fa toogee bañ rey ko, moom mooy ñàkk bakkanam. Man suma benn bakkan bii duma ko jox kenn, maa ko joxewul. Amina Si, bu yeboo nga wàccee sa demande, duma la jël ndax yow respecté woo ñiy seetaan. Wax naa bu leen def loolu. Toog leen nga dégg ma ba mu neex la yéeg fii nii, indi fi benn demande ba indi fi biir yaa nekk nii. Yow Amina Si mi, yow laay wax, jëluma la ci live, wàccal. Bu dee suma taalibe nga, taalibe bu réew nga. Wax naa leen bu leen fi indi biir wi, nga dem indi fi biir ci suuf. Sa demande na wàcc laa wax, jëluma la. Jabaate ba bëgga dee, ñu jël la nga dem indi biir bi, acca génnee ko. Duma jël te boo nga taxaw foofu ba suba doo fi dugg. Salaamaaleykum. Wuy sama suma taalibe ba dem na. Luppe bi garaaw na nag, dama defar ba pare naan ko salaamaaleykum rek mu ne va dem. Kii ku ñàkk kersa la. Yàlla nañu Yàlla at. Yow Amina Si, jarul jàpp ci, duma la jël. Wala yow doo dégg. Jëluma la. Cey, jigéen ñi nag bari ngeen fii. Ida, na nga def? How you doing? Badiane Seck, how are you? Mbës Sebor, suba ñooy laay fandoor incha Allah, maag yow suma xarit bi. Yow bu subaa incha Allah ñun ñaar ñooy laay fandoor. Fatou Sonko kaay. Ibrahima Seck, doo génn su live bi, jëluma la, nga toog rek di xoole. Sonko, na nga def?
Allo, kan ba dama yegg see Amet.
Waaw.
Maa ngi jéggalu sama doom ji, dama doon tapote ma yéeg.
Ndeysaan yaay booy.
Baal ma, maa ngi jéggalu ma.
Wax nga dëgg.
Wallaay man sa bàjjen laa waaw, ñu ngi dëkk Bundung, sori waatew ma Alaaji Malik, sa baay bu sell bu tedda bi. Man rakku Joko Faatu laa booja.
Yow suma bàjjen nga.
Waaw, moo tax ma ne la sama doom ji, parce que sama mag bàjjen nga koy woowee. Man yaay ñoom mami dan soora.
Waaye xam nga ne mami Takku dena bi ko Boubacar takkee ba tey joxul ma takku dena.
Seen rakku yaay la. Daf la ko war a jox nag, daf la ko war a jox, parce que nee na ma dangay wax ak moom saa su ne.
Wax naa ko ba Mu bañ.
Léegoo lee da ngeen di wax. Ay waay, maa ngi jégalu, dama la doon tapoteel. Ana sa baay bu baax bi ndeysaan, ba may sëy mu ñaanal ma, moo indi kaamil wàcceel ma, ba léegi maa ngi ci sama néegu sëy bi.
Amul benn problème
Di ko ñaanal gudd fan rek, Alaaji Malik.
Ndeysaan, yow suma bàjjen
Alaaji Malik Si nit ku baax.
Jërëjëf Sonko.
Xam nga yow, ñun family friend lañ, ñun dafa ay mbokk lañ.
Thank you Dëgg la. Anti Joko Ba kay.
Malik, lu xew sunu kër, lu xew sunu kër, lu ajoo si affaire diina moo fay jiitu. Moom moo ñu amel sunu lépp. Yal na Yàlla guddal fanam. Yal na la Yàlla jàppale. Yàlla mi mën a jàppale jaamam, yal na la jàppale.
Amin.
Yàlla téyel la boppam, bañ laa bàyyee kenn.
Amin.
Yal na Yàlla di sa ndimbal. Maa ngi jégalu waa baax.
Thank you so much. Jërëjëf Suma bàjjeni bopp bi. Live naa ba suma bàjjen ñëw suma live bi. Ndeysaan. Mami Danso, Mami Danso daf ma bàyyi dem ci Boubacar. Mu metti woon lool, ma muñ ko muñ bu rafet nag. Xeexuma, xuloowuma. Mais Bamba Couture Michigan. Bamba, sëriñ bi nuyu na la. Bamba, wallaay suma xelan ci yow. Suma ñawkat bu mag ba nekk Michigan. Bamba, Yàlla na sa jàmm yàgg. Adja Zeynab, na nga def?
Maa ngi fi moom marabu.
Adja Sena, ba léegi amagoo jëkkër?
Takkoo, takkoo.
Amagoo takko?
Amaguma takkoo, sa loxo laa ko tegoon, mais xam naa amoo jot.
Ah, bëgg nga mbës?
Déedéet.
Très bien, yow nag ku bëgg lu baax nga.
Man ko ci mën naa ko jur. Déggoo man la takkoo ah.
Adja Zeynab, ñaata at nga am?
Over 50.
Passé nga 50 ans daal.
Waaw, passé naa 50.
Léegi jëkkëri ñaata at nga bëgg ko am ñaata at?
60, 60 wala 60 something wala 50 something.
Ma xool kan laa lay war a may.
Waaw, kii ko xalaat ko rek, réfléchir ci.
Waaw, ba naa ci réfléchir.
Lan moo tax nga génn poivre sel bi?
Xale yu jigéen ñoo ma topp, wat ko, wat ko, wat ko, ma dem ci benn tër.
Rafetoon na, jàpp na la, rafetoon na.
Non, réccu naa ko bi yoon moom, su ñëwaatee moom dootuma ko wàcc.
Comme sax parce que léegi comme Gambien yi léegi laay waxe because fa poivre sel bi rafet na trop trop. Man may na bu jolle.
Jolle ko ci suuf, yow jolle ko foofu. Man xamul tax ma réew ay taalibe may na bu jolle, jolle ko ci suuf, jolleel foofu.
Cheikh bi.
Waaw.
Noo def?
Xaara, xaara, Mina.
Yes, baby.
Noo def yow?
Maa jooy ba wadd ci ndey, dama cee jooy ba bërëb. Maa ngi nërmelu nii.
Maa ngi lay wàccee ndànk, amoo yar. Rogi suñ Amina ma la de. Yaayu baayam na nga def?
Cheikh bi, ziar naa la.
Na Nabu jolle ci suuf. Ok, na Nabu jolle ci suuf. Maa ngi lay delloo ziar.
Cheikh bi, bii paa xarit yi ñëwati nañ de, enwaatee nañ ma beneen kaa.
Xarit yeeti.
Xarit yi encore.
Yéen daal mën ngeen ne saa yu ngeen amee seen soxla bu ngeen ñëwee ne xarit yi. Xaaral mayel ma xadiloo.
Cheikh bi.
Xadiloo, na nga def?
Ah, nam ma la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Na maa ngi ci jàmm, na ma la di xaar ngeen dugal ma si groupe New York beeg sama turandoo Xadiloo, ba tey ngeen bañ a dugal caatu groupe bi.
Xadiloo ban, bu Gambie wala bu Sénégal?
Bu bii bu Sénégal la, mais damaa bëgg a bokk si groupe. Xam
Xadiloo bu ndaama bi borom taas yi te nekk New York.
Waaw, boobu groupe wax naa, waxoon naa la fi damaa bëgg a nekk caatu groupe bi dabay.
Waa baax na, maa ngi koy ubbi léegi nii.
Waaw, wuy ma. Li Nabou Jolle wax, man maa ngi ci wat bi de, man wat bi laa d'accord.
Nabu jolleel ci suuf. Mathilda, na nga def?
Maa ngi fi, Cheikh bi, yaa ngi ci jàmm?
Ci Malick.
Ça va?
Bien, et toi?
Sant Yàlla, Cheikh bi. Damay waxtaan ak sama sœur bi lu bari, mais moom comme ça nee na moom daa bëgg a génn ci sëyam bi, te moom mënul ñaan baat parce que moom def na comme ça presque 15 ans de mariage, mais daa bëgg a dëddale jëkkër ji ak moom. Léegi nag mu naa ma naan ko bu ko def, bul ko def, bul ko def, loolu baaxul, mais tout le temps loolu day ñëwaat ci xel bi parce que moom jéem naa bëgg jëkkër ji ba sonn, mais mënu koo bëgg. Xaw ma nag comprendre nga li ma bëgg a wax, xaw ma.
Waaw, ok, léegi nooy def mooy
Waaw.
Da ngay calme, nga dal, li nga waxoon nga wax ko ndànk nag, nga expliquer ko étape par étape.
Comme ça damay waxtaan ak moom lu bari.
Da ngay waxtaan ak sa sœur lu bari.
Waa, léegi nag moom comme ça moom ba muy dugg ci sëyam bi, yaayam moo ko forcé mu dugg ci sëy bi, mais moom def na 15 ans, presque 14 ans de mariage daal. Mais moom boobu ba tey mënul fexe ba bëgg jëkkër ji. Léegi nag moom comme mu ngi am ak moom ay bant, mais ba tey comme ça ba tey mënu koo bëgg daal. Léegi nag après mu ne moom bëggul def yaayam lu ko metti. Léegi nag moom daa bëgg ku góor kooku moom mu bàyyil ko boppam.
Léegi nag mu ne moom da koy dëddale ak moom, xaw ma comprendre nga, day dem ci sëriñ. Léegi nag mu wax mu liggéey jëkkër ji pour jëkkër ji moom mu bàyyi ko.
Léegi lan la, lu tax mu yónni la ci man?
Yónniwuma ci yow de, man maa toog rek boobu ba tey ma yàgg laa suivre rek, ma ne xaar ma waxtaan see ak yow, comme que yàgg naa comme ça, yàgg naa nekk fii daal di ma ne xaar ma
Si yàgg naa laa gis, xamee naa la, xamee naa la. Léegi yow da nga lan nga ci bëgg ma wax la ci suma xalaat nga dem yedd ko wala lan?
Léegi nag Waa, nga wax ma ci sa xalaat, après man ma dem ko. Man yàgg naa kaa dissuader, ma ne ko bul def loolu noonu parce que loolu c'est pas bien, xool ci jaboot bi genre yooyu noonu. Après mu ne moom comme ça moom day xëy di gën a jeex parce que problème yi dafay répété wu di répété wu di répété wu. Du coup moom dafa bëgg daal génn te bëggul def yaayam ak suñu waa kër lu ko metti genre yooyu noonu. Léegi nag moom tout le temps loolu day ñëwaat ci xelam.
Moom mu ngi seetaan live bi wala dama lay
Seetaanu ko, seetaanu ko de, parce que moom xamul ne sax damaa yegg ci live bi di wax problème am.
Ma partagé ko live bi.
Daf may rey.
Non, man li ma war a wax mënoo ko ko nettali, dimbali ma partagé.
Léegi bàyyi ma, ba xam nga man damay demaat YouTube tamit di seetaan sa live bi. Léegi man dama ko koy damay demaat YouTube après ma tegal ko ko kon.
Waa léegi boo wàccee rek bësal enregistrement bi rek nga kii ko.
Waaw, baax na ci kanam, merci beaucoup.
Si Malick moom dafa baax te daf ma bëgg. Bépp jigéen boo xam.
Waaw Cheikh bi baal ma de, ci li ma comprendre lu muy bëgg a expliquer que ne ndaw si moo bëgg a def dëddale bi ci boppam pour jëkkër ji bàyyi ko, wala dafa mel ni du man kese maa comprendre partie boobu de, wala waxul loolu? Est-ce que boo fekkee ne mën nga répéter waat xale bi lu mu wax, parce que lu mu wax dafa bëri yëpp en fait, wala.
Yow la doon waxal wala man?
Waaw, baal ma, xaaral ma noppi sax.
Lu fi yoon.
Du man kese, damaa gis commentaire yi moo tax.
Nga laaju la, man la laaj.
Waaw, baax na, waxal, baax na, baal ma. Suñu sëriñ moo bëgg doser ci boppam.
Bépp jigéen boo xam ne den la may jëkkër bëgguloo ko, am na responsabilité bu la war boo xam ne kenn du la ko teggil, yaa koy teggil sa bopp. Ndaw si den ko may jëkkër, mu sëy ak moom 15 ans, ay doom juddu neen ci, bëgg na sëy bi, bëgguta lor ay waajuram, bëggut leen a def lu leen naqari, mu xalaat dem ci sëriñ mu dëddale leen pour waa ji mer ba ko. Lii la wax ba mu leer nañ, mu leer ci suma bopp man mi mu doon waxal. Ku ci dugg waxut ak yow nag ñàkk tey ak ëppal moo la jàpp, waaye man la doon waxal. Léegi la ma cay tontu, dama ne doom yi du ci dara, da ngeen doon sëy, mu lay tëddee ngay tëdd, saa yu biir waree ñëw biir ñëw. Doom yi déterminé wul ne bëgg nga ko ba tey. Da ngay dégg nit ñi naan ah bëggoo ko 15 ans nga am ci doom, nooy def ba doo am doom? Nooy def ba doo am doom? Kon doom yi déterminé wul dara, Yàlla dogal doom yi, ngeen def liy waral doom, doom doon résultat bi, point. Beneen bi, dem ci sëriñ mu dëddale leen tasut sëy. Dëddale mën na jàpp ngeen di xeex di xuloo ba pare di sëy. Soo demee bay uti liggéey, dangay wuti liggéey bu tudd xabtal. Dangay xabtal sa jëkkër ci mu di la dóor, xabtal ko ci muy dem di doxaani, xabtal ko ci mu fase la, waaye bul def dëddale. Dëddale mën nga ko def nga bañ sa jëkkër mu bañ la te sëy bi tasul, nga boole bañ nga ko bañ ngir liggéey bi, boole kook ñàkk nopp nga ko ñàkk nopp, ngeen toog ci kër gi di sëy. Mën nga mujj naani ma malaajoo dem tëddi caaka njaay, bu la ko dara jaral. Balaa ngeen di wuti sëriñ, xam leen gàllaaj lan la ak lu muy def. Foofu bëggoo fa dëddal, parce que yow bëggoo ko d'abord, yow bëggoo ko, looy dëddal? Ah ah, xabtal nga war a uti, xabtal ko ci lu mu taywut, ci lu bon, ah xabtal ko ci mu lay dóor, ngay wut say preuve bañ xam ne baax na ñu nangu la ci moom. Waaye tamit nag attention, am na conséquence. Mën nga koo xabtal mu dóor la ba damm la te tayu ko, ndax yaa ko xabtal. Léegi kon lan laa lay digal? Jullil, ñaan Yàlla may ko xolu fase la, mu xëy rek fase la. Ñaan Yàlla mën na lu ne te def na lu ne. Xam nga man soo ma laajee du ma fi nekk di juger naan li la Yàlla bëgg la, dama lay wax ci xel ba pare digal la. Lan laa lay digal ginnaaw bi ma la waxee yépp mooy ñaan Yàlla.
Yàlla mu ngi gis sa ay jooy, mu ngi dégg sa jàmbat te buur bu baax la. Léegi kan mooy sa yaay? Sa yaay mooy ki Yàlla dogal mu indi la ci àddina, Yàlla dénk la ko, kookoy sa yaay. Yow yaay kan ci sa yaay? Ginnaaw ba mu defee la mu war a def ak jëkkëram, résultat def ga mooy doom ji, Yàlla wan ko ay àq ci yow. Yàlla moom boole leen dafa wax ci Alquran mu ne man de teguma benn bakkan lu mu mënut. Yonentu wax ci hadis radiallahu anhu, Ahmad moo ñu ko nettali, mu ne rasulillahi dafa wax mu ne bu leen dugal nit safara te mu ngi dund. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne gis Cheikh Ahmed Cissé mu leen la ne buggut Sali Diop New York, nga may ko Sali Diop. Fëtandi bëgg a rey boppam. Loolu kenn du ko def. Nit danga koy may kum bëgg, waaye nit bëgg nit nga xañ ko ko ngir aada ak cosaan ak yëfi caaxaan, yaa ngi koy yóbbu safara. Xanaa xamoon nit bëgg na nit ñu xañ ko ko mënatut a bëgg ba àddunaam jeex. Sëy na nag, am na ci doom, sëyam neex na, lépp mu ngi koy dund, waaye kontaanut. Ba ngeen ko xañee ka mu bëggoon, ci la pare ci lépp luy mbëggeel, mënatut a bëgg li des ci dundam. Kon yow mi ñu mayee 15 ans, sa yaay dafa doonul kenn bay am doole di la dugal ci sëy, ngay souffrir pendant 15 ans, mësta reconnaître ne yow yaay doomam, mu masaw la, wala mu ne góor gi kat dama laa yéene woon suma doom, dugg na ci ngir bëgg ma ak respecté ma benn at, 2 at, 3 at, man mi ko jur mënuma koo gis ci coono, tasal sëy bi, fasal suma doom mu dem happiness. Sa yaay lànk bañ, because she is very selfish. Sa yaay boppam rek la gis, lu ko neex képp la gis, lu ko neex na ko yemale ci boppam. Doo jaamam, yow jaami Yàlla nga. Sa yaay du sa borom de, sa ndey la, règlement moo leen boole, mu war la toppatoo, war la sàmm, nga war koo respecté ba pare rafetal jëmee ci moom. Loolu mooy dëgg kat. Bu sa yaay respecté wul sa sentiment, respecté wul yow sa bëgg-bëgg, respecté wul sa mbégte, respecté wul souffrance bi ngay souffrir guddi, li gën a métti mooy góor goo nobu tiim la di la war a tëddee. Dafay mel ni paaka la ñuy xotti sa awra bi. Du neex, du métti, doo xam lu mu lay saf. Sa yaay mën a toog seetaan loolu pendant 15 ans, 15 ans sa yaay toog di seetaan loolu. Yow nga ne non, sa yaay la, buggoo koo merloo. Na sa yaay naan beegoon dee. 15 ans ku ko nangoo mën a seetaan sa doom joo jur muy souffrir ci turu yow góor gi nga bëgg mu sëy ak moom, boo dee yaay ju baax it amoo yër. Demal nga toog ak sa yaay, nga tiiñal ko, nga ne ko yaay, xam nga ne man ak yow dañu bokk borom muy Yàlla, te yow mal xiyam dina la laaj noo ma yoree woon 15 at yi nga ma dugal ci sëy bi yëpp, suma xol seddut, aw ma benn mbégte nga toog di ma seetaan doon suma yaay. Dama waroon a jooy, yow nga fomp suma rongañ, waaye yow yaay raison bi tax suma rongañ yi di génn. Ma bëgg a xam nag góor gii nga bëgg mu kontaan ba teg ma fu may coonoo, wala dangay am xolu yërmande ndey ak doom for the last time nga génne ma ci sëy bi, ma mën a souffrir, ma mën a nokki, ma mën a nekk ci jàmm. Wax ko sa yaay, bu la faalewut, man de ndey ju ma faalewut duma la faale. Ni doom neexee, sa doom di gaañu mu wax la ko faale woo ko, duma la faale. Yàlla duma toroxal, Yàlla duma yàq, parce que yaa ma tooñ. Àqi doom dafa rëy torop ci ndey. Ay ndey nen la, doom doj la, fen la, du dëgg. Kenn du fi nen, kenn du doj. Ku nekk ci dëgg yaay doj bu, ku nekkul ci dëgg yaay nen bi. Sa ndey nekkul ci dëgg tey, nekkul ci dëgg suba. Li ma ci jaaxal yépp nag mooy ana sa papa. Bu fekkee ci la bokk, baay ju ñàkk fayda la. Bu dee bokk ci baay ju ñàkk fayda, mooy borom kër gi moo warutoon a seetaan sa yaay di la oppress, di la tegi coono, di la tegi fitna ak jafe-jafe. Sa yaay meeru intérêt bu bon, ku ñàkk yërmande, ku soxor la, ku ñàkk considération. Man de wallahi lii ma lay wax nii loolu laa gëm. Suma yaay bis bu sentirul man nan laa, lan mooy suma sentiment, I wanna care about how she feel, cause moom doom la, man doom laa. Nangu naa muy xeex ak man ci lu baax ci man ngir bëgg ma, man nangul ko ko parce que yaay dafa foor.
Waaye toog rek kii laa bëgg nga sëyal sëy, yow yaay sëy. Sa yaay bam tolloo ci sëy dafa tànn sa papa. Sa yaay dafa tànn sa papa sëy ak moom ba nga juddu, yow mu war laa tànnal koy sëyal. Who the hell give her that right? Ku ko jox droit boobu? Yaay fóonante, yaay tëddante, yow la ñuy tëddee, yaay biir, yaay wasi. Ki nga war a nekkal ci biir néegi sëy daf laa war a bëgg, mérito la, waaye daf la ko war a jaral. Sa yaay moom mooy kan? Sëy ak sa baay tànnal la koy sëy, loolu dictateur la. Ànduma ak sa yaay te maa ngi lay leeralal ne sa yaay la mu nekkee alquran d'accordut ci, hadis d'accordut ci, ci xamadi képp la nekk ak yabaate ak abusé la ngir ne yaay doom. Amal fulla ak fayda nag, tas sa sëy bi, génn toog fële. 15 at meer bu ko xool doomam muy sonn te nanguwoo mu génn fa, doo yaay bu am yërmande. Dëgg yi ma la wax nag dootoo ko dégg, ndax société sénégalaise kenn du waxee ni dañuy doon naa fekk. Waaw, waajur nen la ki doj la, yow nen nga muñal yowmal xiyam Yàlla dina la ku la ne yowmal xiyam di nga fa yegg. Yow déjà sa yowmal xiyam sax dafa leer a guddi, parce que yow saa ngi nekkat yaa ngi mer, bëggoo jigéen bu la bëggul du la defaral yenn service lu ne ci xol bu naqari nga koy defee. Sëyee ko 15 ans ba pare perte dee dem safara, lu la ko gënal? Sa àdduna bii nga nekk ngay waajalee yowmal xiyam, fii ngay waajalee yowmal xiyam. 15 ans de souffrance suffit, basta, doy na. Xanaa Birgit sax bañ ko soddale woon dafa dem toog, amul far, amul jëkkër, téye boppam. Suma darmanko bi yaa Xadi Jóob ak Sali Jóob a ngi ne leen New York, amuñ jëkkër te ñu ngi ci jàmm. They living very happy life, toppatoo seen doom yi, jaamu Yàlla, liggéey, toog. Danga foog ne namuñ góor, namu neen góor, waaye jàmm ji ñu am, ku leen war a sëyloo di nga leen dugal ci car rapide dem de. Xoolal Birgit rek, mu nga toog benn place, dafay wéet, liggéeyi, dodo bulo. Da nga fa namul góor, namul ku ko cressé bébé zetem sedd bi ngeen bokk mbàjj gi sàngu. Birgit da koo namm ba bëgg a dee, waaye jàmmam ji mu nekki ku ko war a yàqal de di nga teg lu leer ci taabul. Yéen xanaa xamula ne jeeg moo gën a naqaree doxaan léegi ci àddina, parce que jeeg gi lañ xam ci àddina ak luñ dund, boo leen waree dugalaat ci sëy, ah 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 ah, di nga indi kaaba gi teg, indi safa, indi marwa, daw ko bañ gis ne daw nga ko, wër kaaba gi bañ gis ko. Xam nga xale yi da ngay ñëw doxaan rek ñu cëpp, mais jeeg sécurité bu ànd ak assurance ngay def. Am na kii soxna Bali Miss Ndam ba nekk fële Cincinnati. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, ku bëgg góor la, ku bëgg sëy la, waaye góor gu ko jaral sëy. Moom tànn na xasida yi ak liggéey yi, dem Touba, ñëwaat toog Amérique liggéey. Ubbiwul, joxewul addiya, joxewul asaka, joxe ziyaarewul kenn. Xam nga li may wax ci bëgg góor a ngi ni nee na ma am na léegi. Yow foog ñu kaa ci loolu. Ki nga am nu mu mel, lu mu mën, nu kii xam nga mu ngi Sénégal, mu ngi Amérique, lii yëpp foog ñu waxtaanee ko. Yéen daal, yéen jeeg ji daal, na ngeen xam ne man maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal sutura, di ñaan Yàlla ngeen am jëkkër yu baax. Bu ngeen ko mën a amul, kal leen ko ci vibreur yi. Su ngeen vibré ba mu sonn, ngeen sangu ñu ñëwaat toog téye seen bopp. Awa Gaye Sylla, na nga def suma sista bi, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waa jamais dama fàtte.
Fàttewuma la, doo ma may ma nuyu Awa Gaye Sylla. Xamoo Awa Gaye?
Xaw ma ko de.
Moo nekk TFM, mooy Gambie bu nekk TFM tey jaay yu baax yi.
Ah si si.
Te mu mën a prononcer nii rek.
Moom la kay. Xale bu jekk bi rek macha allah.
Maa ngi lay yëgal ne am na jëkkër, madame Sylla la léegi.
Macha allah. Yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Xam nga moom suma rakk la, ku ko laal ma sumee ko.
Macha allah, yal na Yàlla barkeel sëy bi, may ko ci njaboot ju barkeel.
Amiin yaa rabbi. Balla kasetam xam nga ne moo wéy wéy bi ma doon teg.
Waaw, boobu après nga tegal ñu ko fin bi.
Waaw. Ma abati ab galan dikk tontoo ko gaay yu fi diingat Ahmadu, yow mi ko bañ doo nelaw ci duniya doo noppalu.
Tëj bi nga tëjal ñu ko.
Wéy bii la, xamee nga ko.
Noppalu.
Doo fi noppalu. Cheikh Bamba maasam amul fii, lii xam nga ko. Soo jàngul mbiram jalooreem dégg nga ko. Fi mu jaaroon di xeex ci lislaam wax neen la ko.
Chocolat noir, kaa leen téye seen sëriñ bi.
Ah ah, bu leen fi tudd. Bu leen
Woo naa leen ba nga taalee laa leen woo.
Bu leen fi tudd ñaar ñooñu, dañ leen di bañ fii.
Lii di Chocolat Noir, lii di Mina Diouf, kenn dootu leen tudd ci live. Ñoom dama leen frigo, man maay TFM, dama leen frigo. Ñooñu novembre laa leen di ubbiwaat fii. Ñii bokkuñu suma live fu mu nekk nii. Na nga def nag suma xarit bi Munira, Munira, yëg nga ne suma gel la woon.
Baal jàmm, kooku tubaab la.
Comment kooku tubaab la?
Non, tubaab la, muy la tubaab la.
Mais dama ko nobboon laa la wax, den doon génn.
Nga nawantewul ak yow. Yow ñëpp su xol bi nga jël photocopie ko, ku ci nekk ku la neex nga jël ko jox ko. Man loolu moo ma jaaxal. Yéen a ngi nii nag, ku mu jox rek photocopie la la jox. Original bi sax xamul fu mu nekk, da koo sax réer. Photocopie bu mu jël rek photocopie waat na ko. Tët baa ngay seede li may wax sax.
Nga yabaate bi dafa bëri, dem live fi nit. Man bi may bëggante ak Munira, mbëggeel bu sincère la. Xaaral, duma ci boole wax.
Benn la ko fi baa ñu bàyyi la. Seex Bamba maasam amul fii, lii xam nga ko. Boo jàngul mbiram jaloorem dégg nga ko. Fi mu jaaroon di xeex ci lislaam wax nañ la ko. Booy dingat mbiram li ngay wax dégguñu ko. Ma abaati ab galan dikk tontoo ko gaayi fiy dingat Ahmadu. Yow mi ko bañ doo nelaw ci duniya, doo noppalu. Noppalul, doo fi noppalu. Noppalul. Seex Bamba maasam amul fii, lii xam nga ko. Boo jàngul mbiram jaloorem dégg nga ko. Fi mu jaaroon di xeex ci lislaam wax nañ la ko. Booy dingat mbiram li ngay wax dégguñu ko. Boo koy bañ yow ak mbaam mu dee xàmmewuñu ko. Ubbi salaamañ di xas ku la gën yàq nga ko. Boo tuubul yonen ba nga gëm weddi nga ko. Ahmadu Bamba danoo neex, li yow xam nga ko. Ñu de Sëriñ Bamba danoo neex, li yow xam nga ko. Bu la neexul gëmal ku la neex bàyyeenu ko.